Différence de poids.
Non, taille bi moom, bu dee longueur la, tuuti rek la ko Tapha Tine di sutee. Tuuti la koy sutee. Bu dee poids la aussi, mën naa ne la poids Tapha Tine ak poids booy bi du benn, parce que poids xale ak poids mag du benn. Mais ndax xale bi poids am mën na dékku poids mag mi? Bu fekkee li war a nekk nekk na dëgg dëgg dëgg, poids xale ak poids mag du benn. Su xale bi xamee li ko war, xam fi war a taxawee, poids xale ak poids mag du benn. Mais est-ce que xam na loolu? Bu xamulee loolu, poids mag bi day posé wu, day problème ci moom. Te Tapha Tine luur bu mën bëre la, pour gars yi bàyyi ci xel. Luur bu am fit la, néewul kàttan. Xëy na bu ñuy wax problème mu gannaaw la ñuy wax ci moom, peut-être problème mu gannaaw la ñuy wax ci moom, mais à part loolu, ah non, amul lu ko mbër ëppale, waaw.
Amul lu ko mbër ëppale.
Déedéet.
Boy Niang, ñu gis combat ak Lac de Guiers, mu indi woon benn poids. Ñu bëri wax ne poids boobu daf ko pénalisé.
Waaw, li yàq làmbam ci la bokk, parce que moom suma doom la, comme ni mbër yëpp nekk sama doom. Mais poids bu mu indi ak la contre Lac de Guiers, dafa ñëw ne Lac de Guiers ëpploo ma, ëppoo ma. Mais ndax ëppoo ma jooju la ca biir baax na, parce que du woon yoon muy mu gaaw a lase. Te combat bu dafa lase, ndax ñi mu àndal wax nañ ko wala waxuñu ko, parce que da ngay ànd nit, da nga koy ragal wala nga rus ko. Warta bëri Lac de Guiers di njëkk a lase Lac de Guiers, te combat bu dafa lase. Kon donc loolu mën di contre Lac de Guiers, bu ko di contre Tapha Tine, du ma ko bëgg de, du ma ko bëgg de. Tapha Tine foog nga nekk, bu fekkee jàmm rek dal na ko, fekk nga nekk der, ndax day bëri, day xeex. Wax dëgg Yàlla, booy bi nag amul ku munta daan, parce que ay champion rek la daan, ay ténor rek la daan. Wax dëgg Yàlla, ku daan lu mel ne Sa Thiès, daan Garga, ah, daan Guy gi, daan Malick, non non non, ñooñu ay ténor lañ. Waaw, Garga, Guy gi, Sa Thiès, ñooñu ku leen daan daanaan nga. Waaw, parce que mën nañu bëre, gaaw nañu, am nañ fi, duñ la may dara. Ku leen mën a dékku daan leen, daanaan nga. Waaye nag Tapha Tine der la, waaw, der la. Kuy bëre moom da nga teel a jóg, da nga teel a tëdd, da nga déggoo ñu la Yàlla booleel. Waaw, loolu daal laam ci lu ma ci wax ci combat boobu.
Léegi dañuy jeexal ci benn question rek, côté Boy Niang, soo ko indi woon tey, ban stratégie nga koy tegal?
Soo ko indi woon naa ko tey, man yor ko tey, ah, am na joo xam ne day woy wu këpp gaal, kenn du ko woy ci teeru, waaye dinaa ko wax mu changé méthode. Naa ko mu changé méthode. Woy wu këpp gaal ne kenn du ko woy ci teeru, waaw.
Mu changé méthode daal.
Mu changé méthode, waaw, parce que adversaire bu ne ak ni nga war a bëree ak moom, du lépp lañ mën a wax nag, waaw.
Tapha Tine, est-ce que xalaat nga un jour mu tëj làmb ji?
Loolu du dara, tëj làmb du dara. Làmb ay guddi la rek. Da ngay ñëw taxaw, da ngay ñëw taxaw, ñu ne laay laay la laa woo pop pop pop, nga jékki-jékki génn guddi, ñu ne non, c'est pas vrai, làmb la. Xool ko ci tanoor yi fi jaar yëpp rek, kenn ku ne da nga jékki-jékki ñu ne non, c'est pas vrai. Dal na fi mbër mu ne, dal na fi mbër mu ne nag. Ñu fi nekk ñëpp ñu leen di coow tey, kenn ku ci nekk ànd nga ak say fans, ñu jël t-shirt yi xotti ko. Mbër mu nekk nag laa la wax de.
Gis naa ko ba tey.
Kon donc làmb amul kenn ku munta seere. Mi ngi dépendre ci ni nga ko bëgg a seeree rek, waaw. Dala koy jaral rek, bu la ko jaral rek nga seere ko, waaw.